Sëñ bi, mbiru Wally Seck jamono yooyu génn nga ci wax ci. Man sax des fois damay am kersa wax ci. Ndax dañuy defee ni dara la. Ba dégg naa am fecckat la bu fi génn tontu ne Wally Seck kenn atteindre ko mystiquement. Man leen ah sëñ Ahmad Diop Kokki Ndaam de mama xam man. Ay waxam du tuxu ginnaaw Yàlla.
Waaw, loolu buur, loolu wax nañ ci, waxati ci, waxati ci. Mbiru Wally Seck bi ma leen ci mujjee wax barki démb ak Njaay, dama leen xamaloon ne Wally Seck bu defarul entourage am ak mbiru boppam dana am gàllankoor goo xam ne si ne ñëpp danañ ko yëg. Te loola fii ñu toll nii commencé na.
Am na concert am bu annulé waat tey de.
Yeneen ak yeneen mi ci kanam. Parce que Wally dafa am lu ko doon sàmm te loola dafa màgget.
La ko daan sàmm.
Waaw, te loola dafa màgget. Te dañ ko yeesalul.
Beesaluñu ko.
Beesaluñ ko, moom xam na, man xam naa. Li may wax waxantuuma ko. Waxantuuma ko tey, waxantuuma ko ëllëg. Wally Seck kenn gënuma koo bëgg.
Dëgg la.
Ndax 2011 laa ko xam. Ba muy ànd ak Matar Diop Subatel di dem Zénith. Xam nga loolu du tey.
Du tey.
Booba ak léegi lu ma xam ci ñaan maa ngi koy sànni.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla rek tax ak taalibe gi mu doonu taalibe bëgg Serigne Touba doon ab Baay Faal. Waaye nag damaa bëgg ñu xam ne na da del si waat toog defaraat entourage am.
Jaar fa mu daan jaar.
Jaar fa mu daan jaar. Ay mbiram yépp jag baax.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di ziar di leen ndokkeel ah dellusiwaat ak yéen comme ni ma koy waxee sur Bprod Média ak kan Bour Gueweul, jataayu xam-xam ngir bëgg rek dimbali doomu aadama yi. Tey nag ñu fi dara koo xam ne dëgg-dëgg kenn doon ko présenté. Mbiru Ndiaye Kouthia fii la leeree woon. La mu ci waxoon dëgg-dëgg am na, ñuy ñaan Ndiaye yal na ko Yàlla xaral aljana.
Amiin.
Mbiru Wally Seck it mu ngi ci wax jamono bu ci nekk, waaye gars yi daf mel ni komp gu ñu waaye xamaguñu jëmm ji wax. Kooku mooy kan? Mooy sëñ Ahmadou Diop moom Kokki ak i Ndaam, di góor Yàlla, di ñaankatu Yàlla. Ñu naa ko juddu bi rek ak fi nga bokk rek doy na ci boo nee allahuma Yàlla nangu la. Sëñ bi ñoo ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan si biir Promédia.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allahuma salli salatan kamilatan wa sallim salaaman taaman ala sayidina wa mawlana Muhammad annabi lumi alasi tan'alu bihi alxuqudu wa tanfariju bihi alkurub wa tuqda bihi hawaiju wal tunaal bi raqay wa usal xawatimi wa yustasal xamawat kal karim wa ala alihi wa sahbihi wa kulli lamhati wa nafasin bi xadadi kulli mahlumin lakka. Barke borom Tuuba, barke Cheikh Modou Moussa Mbacké. Géwal ñi ngi buur géwal ñi ngi siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci bis bi nu génn di bisub Serigne Touba. Di ndokkeel suñ mbokk yi nga xam ne taalibe Cheikh lan tey waaj gàmmo gi, ñu fas ko yéene ànd képp ku dub jullit màggal guddug yonent yi alayhi salaatu wasalaam. Ñi ngi nuyu ñëpp tey baalu àq ñëpp. Bisimilah, ñu tàbbi ci liggéey bi.
Balaa may dikk dëgg dëgg ci dëgg-dëgg waxtaan wi, sëñ bi, seet yaa ngi ciy def lu doy waar. Naa leen sëñ bi dafa mën ay seet yu wuute te benn bokk ceeg si morom, te lépp lu mu la wax dee rek moo koy dindi.
Waaw kay buur, foofu nag man Yàlla ma ca dimbale. Seet dama tër bu yu rawaan ba am rawaan.
Tër bi rawxaan.
Ba am rawaan. Dama judd ci sëriñ, yaru ci sëriñ, màgg ci sëriñ, ba toll ni ma toll te fooyewuma ko. Lu ëpp ci sama xam-xam dama bàyyi fii xam-xam, dem génn ji bitim réew, dem sàkku ji xam-xam.
Dem dolli ko si.
Waaw, man 2001 ba léegi maa ngi ñaan. Te it su ma toogoon rek toog rek defuma dara, nga xam ne déw ma wuti ji xam-xam wala may dem di sàkku wala may ñaan, lu ma bëgg a def dama koy def ci xam-xam ndax ci laa judd.
Dëgg la.
Sama baay Ibrahima Diop, sëñ Mour Moussa Mbacké moo ko yar.
Radiyallahu taala anhu.
Te lépp lu mu am Cheikh Moustapha ko jox.
Baay Ibrahima Diop.
Baay Ibrahima Mati Diop mooy sama waajur.
Est-ce que
Maanaam te Touba gën dëkk, ku fa jaaxle ci kurus da nga ko introsé, da nga ñëw wax ak moom.
Ah, ku Cheikh Moussa yar kay.
Kooku nag mooy sama baay.
Ndeysaan.
La ma ci doon sàkku it, sant naa Yàlla ci am ko. Mooy li nekkoon sama kër baay ba ku jaaxle ñëw mu dind sa njàqare, loola des na fa ba tey. Képp ku mën a doon boo jàqee boo ñëwee ñu dind sa njàqare.
Ak lu mën doon.
Barke Cheikh Ahmad Bamba.
Dëgg la.
Billahi wallahi wa taala. Képp ku mën a doon nga am tiitaange wala njàqare, jàpp ne moom say mbir yàqu na.
Soo masaana tàbbi sama kër baay mu saafaraw te ci la ko dale ci doomi Sëriñ Tuubaa yi nag laa lay wax ba ci ay sëtam.
Est-ce que
Waaye fi mu toll nii sëtam yooyee nan jàppe woon sama baay noonu lañ ma jàppe.
Dëgg la.
Taye loolu dafay tegtale ni li nekk ci kaas yi bu dee dëgg rek, li nekk ci baraada bi dëgg la.
Billaay barke Cheikh Khadim.
Te it la nekk ca baraada ba dëgg la.
Dëgg la de.
Ndax kooku moom dañ ko daan wax ne boo doonte wenn turu Yàlla nga yor, maanaam sell na ba loo ci bëgg def nga def ko ci. Xam-xam bi dox na 100 at yu topp.
Dara yàqu.
Te dara yàqu, tey dara du yàqu. Tey danaa tey bu fekkoon ne sëñ bi damaa bàyyi woon ak benn, man yokk naa ko ba muy 10, ma gën koo sécuriser, gën koo téye. Bari na fi gaa yi gis ñuy daw fii di génn ci télé ko wax maa leen taal. Lañ yor maa leen ko jox.
Lu waay doon mu dëgër.
Waaw, wàllum seet moom yi nag kenn munte maanaam omelette te tojoo nen.
Déedéet.
Ak sëriñ faj la. Ak toog ñaan. Ñun nit ki dafa am biddiw, am tabixa, am rawxaani yu. Te jafe-jafe doomu aadama boo man di gis faaw dana jàpp ci yii. Dana jàpp ci tabixam, wala mu jàpp ci biddiwam, wala mu jàpp ci rawxaani yu. Seetit yooyu ngay gis noonu, ñett yooyu, benn bu nekk dafa am sarax boo xam ne si ne dafay war ci mbiram.
Te gars dañuy seet yombul.
Seet yombut.
Dëgg la, loolu mooy dëgg.
Seet moom ñaan bokk na ci li gën a jafe. Ndax da nga toog di ñaanal nit, ci biir fi nga koy ñaanale am na rawxaan. Yow rawxaan bi ngay woo sa rawaanu bopp la. Mën naa am rawaanu jotaay bi nga toog di wird, rawaan ba mën laa feeñ te xamoo ko.
Dëgg la.
Rawaanu ki ngay ñaanal mën naa ñëw fekk si la te xamoo ko. Te ñaar ñoo ñëpp woo ci woon kenn. Seet yombut. Seetal nit ki ba xam lan mooy maanaam këru alalam fan la taxaw, lan lay def pour mën a am alal. Mbir bu cay dugg lan lay mën a def pour réussir ca. Su tàbbee ci mbir lan lay mën a def pour jëriñu ca. Loola dafa am ay matuwaay.
Yooyu jël.
Médecin bu mu mën a doon ci àdduna nga taxaw ne docteur laa te maanaam jàngoo ko, maanaam malade boo téyee soo moytu ab néew lay doon.
Dëgg la.
Loola nag mooy seet nit ki da ngay càmbar mbiram ba mu wóor leen la kii lii mooy saraxam, ndax nit ku mën a doon lu muy mën di dugg ak lu mën di nekk am na sarax bu mu taxaw.
Kon sarax am na doole jooju ci biir nit.
Sarax mooy nit. Doomu aadama dafa am ay rawxaan ak tabixa ak waxtu. Yooyu yëpp nag maanaam dafa am lu muy tegtale ci nit ki. Loolu yëpp maanaam lu mu ci mën a doon day taxaw laaj sarax. Nit ki da nga ko sarxel di ko sarax mu jàng di ko sarxel meññeent yoo xam ne si dañ naan la lii banaana la. Am na ñoo xam ne seen sarax Coca Cola la. Am na ñoo xam ne seen sarax bisaab bu xong la. Am na ñoo xam ne seen sarax guro guro la. Te yooyu yëpp da ngay mën a toog càmbar ko, gëstu ko ba mu leer naññ, nga xamal ko ne ko yow kat yaa ngi bokk ci tabixa sàngam, yaa ngi yor biddiw sàngam, yaa ngi yor ci bokk ci biri buruju sàngam. Te yooyu yëpp seet moo la ko mën a génneel. Kon seet moom.
Maanaam bu doon mooy médecine.
Waaw.
Bu doon dañ ni mooy consultation.
Waaw, mooy consultation bu wér.
Waaw, nit ki de kenn mënu koo faj kenn consulter.
Waaw. Seet nag moom Yàlla daf ma cee dimbali ndax dama ko tërbiyu 3 weer ak 13 fan. Laa tërbiyu rawaan bi may wax ci seet.
Sëñ ci kurus ngay seete?
Man fi mu toll nii waxuma la kurus laa seet, waaye tey jii nii su ma léemoo si maanaam juróom-ñeenti baat laay wax, def ko teg ko sama nopp. Su ma neexee ma wax la sab judd ba fa nga war a faatoo.
Juróom-ñeenti baat rek.
Laay wax nii taf nii tudd sa tur ak sa date de naissance ak sa tur yaay def nii.
Li lay wax di la wax.
Di ma wax, di may wax, di ma wax.
La ilaha illallah.
Sonn ma ci seet. Seet moom wax dëgg Yàlla moom bu dëgg dee dëgg ba ma ko mënee léegi mën na 20 at. Te it dama koo tërbi yowu 3 weer ak 13 fan.
Sëñ man xam nga lu ma jaaxal.
Waaw.
Sarax yu gaaw yi ngay décanter situation.
Waaw.
Léeg-léeg nga jox nit ki sarax bu ñàkk fayda.
Waaw.
Mu xeeb ko lool.
Waaw, xam nga yow fii toog nga fi ma génne nit sarax boo xam ne sarax bi maanaam visa bu mu doon wut la. Te visa bi invitation la.
Invitation.
Ndax dafa takk jabari tubaab. Jabari tubaab ji bëgg ko yóbbu ci dëkk bi mu dëkk. Te maanaam sarax bi ñu jàpp na ay nag la, ndekete sarax bi benn liibaru gerte la.
Liibaru gerte.
Ma ne ko génneel sarax bi, liibaru gerte la.
Loolu matul 100 dërëm.
Déedéet, soo ko génnee boo demee ambassade jox la sa visa.
Ci sëñ bu la neexoon laaj ko ñaari xar ak ñetti.
Su ma neexoon, déedéet.
Nangam, maanaam pour mën ca dund.
Waaw, jëru ko.
Waaw.
Parce que maa ngi sant Yàlla. Maa ngi sant. Maa ngi lekk. Maa ngi naan. Maa ngi faj samay aajo. Maa ngi joxe sama dépense, maa ngi jàppale sama famille, maa ngi jàppale sama njaboot. Waaye nag dërëm boo xam ne si ne boo ko lekkee ëllëg mu sonal la ci bàmmeel, nit ki da koy daw te kii àndut ak àq.
Kuy lekk riba du ñaan Yàlla.
Déedéet, peru kurus àndut ak àq, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na sunu boroom du nangu ñaanu boroom xol bu sàggan. Xam nga kan boroom xol bu sàggan?
Mooy ki nga xam ne si ne maanaam boo ko ne woon tey ji 5000 ngi nii, mënut a faj sa aajo, dan la ko lekkal ba pare te du la saafaraal sa aajo.
Sëñ bi, li ngay def ci ismu jalal.
Waaw, ismu ja
ba ni ci patt jàpp sa jàmm.
Waaw, parce que ismu jalal ñu baree bari dañuy wax ne man damaa mu tàngoor te jalal moo ma ko teg. Te it man damaa ràbbale ay tur yu bari, maanaam fi mu toll nii loo ma indi rek mën naa laa génneel tal samam. Waaw, fi mu toll nii ba ci fukki la si kafara bi allah atama yosin boo nga xam ne si ne mooy xuddaam bi te ñëpp xamuñu ko. Mooy xuddaam bi nga xam ne maanaam mooy doxal bu fekkonte ne fu bixi la si kafara bi not tubaab, bu fekkonte ne machine la, dama naan loolu mooy danaa moo ba mooy léppam.
Pour noot rek nit ku weex.
Muy allah atama yosin, amul benn tubaab bu ko mën a tulal. Baxal nga koy def xorom di wër di allah atam ba mu ngeer, loo ko sant ci àdduna mu defal la ko.
Allahu akbar, xam-xam am na.
Dégg nga, yooyu tey dafa doon yoo xam ne seen ay xeeti talsam la yoo xam ne tey mënoo fexee ci àdduna ba maanaam tey da nga koy jàng. Xam-xam du làmbatu.
Déedéet.
Xam-xam du lii laa mel wala doomi diw laa, déedéet. Man bu fekkoonte ne damaa toog fa sama loxo ne Ibrahima sama baay, ëllëg kenn man na maa man dara de, waaye la may man du foor. Waaye gis nga boo duggee Bénin, Burkina Faso, Guinée Conakry ba Guinée Bissau, benn dëkk laa xamagul ci réew Afrique ba ma teggul sama tànk muy Mauritanie.
Te lépp dox bi lépp xam-xam
naa tey dama doon yor xaalis, ndax bi may jógee fii di dem Bénin yor naa 2 025 000. Bi may ñibbisi ay këyit laa yor, jur fukki gañe laa booba la gañe laa di xew, fukki gañe laa ñaar yi ma yoroon joxe naa ko ba yoratuma dara. Waaye tey ji lu ma bëgg a def ci xam-xam nag def ko ci.
Sëñ bi, waaw, tey ñaar dama bëgg ñu am lu ñu waxtaan
Nag dimbale na ma ci, am naa ko waaye foyewuma ko. Man bëri loo may gis sax ci internet.
Déedéet, déedéet.
La ko waral mooy nit ki bu fekkente ne ñëw na wax ma aajoom, danaa fexe ba aajooyee saafaraw, ñu soog a duggaat ci leneen. Yitte doomu aadama yi léeg dana ma fàttaloo ay fani fan doo ma gis. Man ne ci ndax bugguma mukk lekk dërëmum nit, maanaam mu tëdd moom mu tëdd di nelaw, man ma tëdd di nelaw.
Jaaduwul de.
Man boo ma woowoon 4 heures du matin ma wuyu. Ba ma dalee ñaan ak léegi lee mu def 20 at presque.
Amoo secrétaire.
Waaw.
Amul sëñ bi daa génn.
Déedéet.
Amul sëñ bi daa demoon fii.
Déedéet, sama téléphone saa boo ma woowee jotoo ma rek, xamal ne da nga maa fekk ma jàpp. Benn ma jàpp kurus, wa ilaa ma nekk ci xalwatu, wala ma nekk ci mbir yoo xam ne si ne maa koy lijjanti ci àll bi. Ndax am naa xam-xam yoo xam ne si ne tey jii su ma ko liggéeyoon ci kër, kër gi day tàkk.
Soo ko liggéey ci kër, ci kër day tàkk.
Kër gi day tàkk.
Donc ci àll rek nga ko
Ci àll rek nga ko mën a liggéey. Te xam-xam yooyu fi mu toll nii soo ko doon liggéey ay nakki nak yi ni nakki daji néew moo koy nàkk. Nagu ñu li ngay rendi wextaan wi maanaam moom nga jaxase ak nàkk ni ak la nga koy boole. Waaye boo ko liggéeyoon ci biir kër nii, bala ngaa pare kër gi tàkk ba nit ñi coow ba ñëpp génn kër gi.
Est-ce que
Waaw, problème bi mooy fi gaa yi teg affaire bi ak fi mu nekk du fi.
Du fi, wallaay du fi.
Waaw.
Du dara ju rëy.
Waaw.
Oto bu rafet.
Waaw, fi doon am na benn secret boo xam si ne bu fekkente ne xàjjale nit wala nga fekk nit boo xam si ne dafay jëfandikoo wala muy ànd ak ku la neexul, yaa mustaka yaa ilu maknoosu, maanaam talsam la boo xam si ne dëdd la rek moo ko tax a jóg.
Nga jaar ne mu jaar.
Waaw, yaa mustaka yaa ilu maknoosu tey jii maanaam boo ko doon liggéey tey doo ko liggéey mukk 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 ci biir kër. Boo ko fii sul kër gi tàkk wala kër gi tasaaroo, ñëpp ñëpp départ. Xam-xam du lu ñuy làmbatu. Daf lay jaral. Gis nga mbir, xam nga man da nga may laaj sama xarit yi ay ñoom Matar Diop suba teel.
Waaw.
Kooku sama xarit la, sama nit la. Bi gaa yi wax barki démb nee naa leen Matar teg naa ko foo xam si nit du ko fekk. Te it maanaam bu àdduna bépp maasoon di ko xeex mënuluñ ko dara.
Te jamono bu nekk ay mbir.
Te am nañu ñam barki démb.
Waaw, am na ñu ñam de.
Keneen ko songaat da nga ñam.
Waaw, baal nañ leen sax, baal nañ leen.
Waaw.
Barki démb.
Keneen ku ko songaat it da nga ñam. Ma ko moom bu fekkente ne damaa def ci moom li ma def ci moom damaa rëcc.
Parce que nit ki mën nañ ko blindé ba lu jóge ci biti du mën ci moom tos.
Am naa garab goo xam ne si ne su ma la ko joxoon yow nga sangoo ko, garab gii dama la kaa bëgg a wan ba xam yow mas nga koo teg bët wala mosoo koo teg bët.
Ma xool.
Gis nga garab gii ma lay wan nii, xam nga lii su ma la ko wanoon tey dooni ma mukk lii garab la, te garab la goo xam ne si ne tey mas ngaa gis garab gi.
Sunguf su mel ni mosuma ko.
Mas ngaa dox bañ wan la ko fenn.
Dëgg Yàlla, sunguf su mel ni.
Lii nii su ma la ko joxoon maanaam boole ko yi muy àndal nga sangoo ko, ku la liggéey de sam noonu sax du ngeen bokk kër.
Bari Bari na tubaab yu ma génne ci entreprise te maanaam dañoo nekk bitim réew, sonal seen employé.
Day toxal noonu.
Ñu wax ma ko, damay cof ci lii, def ko ci cornet, def ko ci amulo, yónnee leen ko, ne leen boo leen ko doomi kaani ngeen sangoo ko. Su waa ji xëysee moo leen di daw.
Doomi kaani lay àndal.
Waaw, doomi kaani lay àndal, juróom-ñeenti bés ak juróom-ñeenti xali sawara. Boo koy sangoo sa maanaam sab noonu du ngeen dëkk.
Baax na. Nee naa leen lu waay doon nu mu dëgër.
Waaw.
Te dëgg la nag.
Waaw.
Lu waay doon nu mu dëgër.
Waaw, lii nag moom dañ ci sant Yàlla. Sant Yàlla gën ci sant Yàlla mooy làmbutuwul. Dañoo dem jànge ji ko. Est-ce que xam nga ne buur Ndakaaru tëdd naa fa 8 weer, ma yor sama course di wird, rawaan bi ma yor génn ma sama kër baay, ma ñëwaat Dakar ñu génnewaat ma fa, may fanaan ci ron taabal pendant 8 mois, 8 weer. Géeju jàmmalaay gee falaa daan falaa liggéey sama turu Yàlla.
Ba am ko.
Ba am ko. Te liggéey mu 8 weer yooyu moo gën a tuuti ci li ma jëfandikoo, ndax def naa 2 at Yàlla yoo xam si ne maanaam turu Yàlla génn na ma sama kër baay. Damay ñëw bu jub kër gi wala ñu gis ma ci entourage boo xam si ne soriwut ak kër gi, waaye doo mën a dugg ci kër gi.
Wala kon sëñ mi, yéen ñi ñiy fontoo ñaan Yàlla, yéen la ñu yeb.
Déedéet, xam nga man problème bi mooy man maanaam awma lu dul ñaan Yàlla.
Moom nga xam.
Moom laa xam. Man sama baay daana bay, waaye daa dem ba mujj yàgg mu ne borom bakkan du ko liggéeyal muy jëfandikoo. Ñun ay doomi soxna lan, waaye amuñuy taalibe. Taalibe yu sukk nii di jébbul amuñu ko, ndax sama baay bokk na ci mag ñi njëkk a ànd ak sëñ Mourou Moussa te goral na ko ñaari dëkk. Baylaa gii ci tere laay waxe, baylaa gii sama baay moo ko gor.
Baylaa.
Waaw, gii ci wet Taïf.
Wala borom
Dëkk ba ñuy wax Daaru Salaam Gàlle te sëñ Sall ambassade ñu jox ko ko, sama baay moo ko gor ak sëñ Cheikh Fall Baye góor. Kon yoon yi du ma fi n'importe qui. Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindo moom sëñ Mourou Moussa moo ma yar. Foo yewu ma sama bopp. Li ma yor dama koo fonk. Waaw, waaye nag dama bëgg ñu xam ne du ma ci wax mukk lu neex nit wala bëgg ci nit ki dara ngir wax ko ko. Maanaam lépp lu mu mënti doon dañ koy séq, buñ ko séqee ñu avancé. Waaye bu fekkente ne ci cadre seet ak ñaan ak loolu moom fii la ne, ci deret ji la ne.
Macha Allah, sëñ bi lay tàggoo.
Waaw, loolu waaw. Kon maa ngi sant ñëpp, di la sant bu baax a baax, di sant mbokki taalibe yi, di gën a amaat tawfeex nag, di ñaan gàmmu gi nu jub Yàlla na mel ne màggal gi.
Amiin, barke Cheikh.
Képp koo xam ne si ne sa mbir matagut, Yàlla na mat, ñu am tawfeex ju yaatu, lépp neex. Di sant bu baax nag ci teewaay bii ngeen teew ci kër gi tey.
Mënta ñàkk fii sunu
Ndax fii moom Daaru Xuddoos la.
Waaw, fii sunu kër la.
Waaw, yéen a ko moom.
Fii sunu kër bopp la.
Di la def suñu bopp bu baax nag.
Waaw.
Waaw.
Sunu kër bopp la ngir Cheikh Modou
Waaw, di la def suñu bopp bu baax nag. Di sant bu baax a baax waa kii bi kër gi nag moom maa ko assuré. Site bii.
Wallaay dëgg la.
Day yokk rek, waaye du wàññeeku. Ca kaw rek, ca kanam.
Bilaay bilaay bilaay, loo boo ko waxee.
Benn du ko féete, du ko féete kaw.
Bilaay boo ko waxee ma gëm.
Waaw, bu neex Yàlla, waaw, incha Allah.
Boo ko waxee ma gëm.
Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex. Gis nga, dinaa la fi présenté benn garab boo xam ne pour siti la. Ñi nga xam ne Ndoxum siti.
Ndoxum siti.
Xam nga ndoxum siti daa am, toppum siti am.
Toppum siti am.
Waaw.
Du benn.
Waaw, gis nga yii dafa am garab gu muy àndal boo xam ne sungu suma lay njëkk a jox la. Sungu soo su ma la ko joxee ba pare, garab gi laa lay joxaale nga xooj ko. Ñetti takk lay doon. Soo ko xoojee naan ko 5 fan. Bu 5 fan yu jeex nga xoojaat beneen bi naan la 5 fan ba mu jeex. Lépp lu siti dafay denc yow ba jeex. Ndax siti day jàpp ci ñaar ñi, day jàpp ci am singuwaay, maanaam ci fi ngay sawee, jàppit ci say dem àll. Loolu xam naa danañ ci defaat waxtaan.
Dañuy développé waat, loolu mënta ñàkk.
Bu gën a yaatu, incha Allahu taala.
Loolu mënta ñàkk.
Waaw, bu neex Yàlla.
Jërëjëf.